Jëf Maam Ali, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan wala ay kilifa, waaye tey ma dalal ndaanaan loo xamante ni rek, ni ma koy waxee, yaakaar naa ni sénégalais jamono ji bokk na ci xale yi nga xamante ne ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, ndax it liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey, di leen ci bégal bu baax a baax a baax, muy sama xarit sur le nom de Alima. Sénégalais nag xam ko bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di famille sénégalaise, yu ci jàngale, di ci joxe bu baax li nga xamante ni moo di ay leçons yi ci biir kër yi. Laataa maa gën a wéyal suma ay kàddu rek, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi bu baax a baax a baax. Sista Alima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare.
Maa ngi lay nuyu El Hadj. Du nuyu mbokk yu ni seetaan, du nuyu waa internetu Sénégal Buzz yëpp. Képp kuy bëggee Alima ak famille sénégalaise rek, ñoo ngi lay nuyu.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo rek, ni ma koy defee ak ñi nga xamante ne saa su ne samay invité lu ñu fan si ak soppe yi nga xamante ne saa su ne ñoo leen di gunge ci liggéey bi, di leen bàyyi xel. Tey nga am occasion jàkkaarloog ñoom, yan kàddu nga leen di wax, fan si ak soppe?
Ah, di leen remercier rek. Di leen wax ni lépp ñoom la. Parce que gis ku la bëgg dafa neex. Nga génn ci mbedd bi, ñu ne laan la Alima, famille sénégalaise, di apprécier, di la encourager, di la ñaanal. Ñun tamit duñ def lu dul di leen remercier, di leen wax ni que kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax.
Di leen wax ni kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax. Succès boobu su ngeen koy dund, ngeen di génn, nit ñi di am ci yéen cofeel ak amour bi nga xamante ni yéen du ngeen xam sax fu mu toll. Naka ngeen dundee loolu?
Ça fait plaisir. Dafa neex nga génn ci mbedd bi, nit xàmmee la à travers série. Xam nga du ñëpp ñoo la mën a bëgg ci télé. Sa rôle dina tax nit yi bañ la, ñii nga soof leen, mais boo ci gisee ñi nga xamante ni dañ la bëgg te Yàlla rek tax, loolu dafa neex. Waaw, dafa neex trop ci xol.
Moo tax xaalis.
Ah waaw, nit a gën xaalis. Taa ñoo ay
Alima, bàyyi ma waay ma naan.
Nit a dàq xaalis.
On se connaît, mais macha Allah, yaakaar naa ne yooyu rek kàddu yu am solo la ci ñi nga xamante ne ñoo leen di safoo, ndax nit ki bëgg nit rek, lii rek la bëgg. Ah, nit ku koy yëg di leen bàyyi xel, te jàpp nañ ni ñi ngeen xamante ne yéen a ngi leen di safoo, ñoom it ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax yéen a ngi lire commentaire yi.
Bu baax.
Waaw, di gis ñi nga xamante ne mooy conseil ñu leen di dolli. Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Waaye tey ci li nga xamante ne rek bëgg naa ñu taxaw ci dooree suñuy waxtaan, saa su ne askan wi dañuy faral bu ñu gisee ku mel ni yow, mu doon nit koo xamante ne sénégalais dañu koy gis di ko bàyyi xel, ñu xam li nga xamante ni moo di ay jaar-jaaram. Tey soo doon ñëw ak sénégalais sa jaar-jaar, début carrière bi ba fi nga xamante ni tey fi nga yegg si, yan kàddu lay doon?
Sama début carrière moom, mën naa wax ni du lu bëri. Parce que ci mannequinat laa commencé. Ci mannequinat lañ ma gisee aussi, contacté ma waa famille sénégalaise, parce que moo nekk sama première sortie. Famille sénégalaise laa mos a joué. Daan naa def yeneen nag casting, yeneen série, mais jotul woon génn. À part mannequinat bi, top modèle, famille sénégalaise moo ci topp.
Famille sénégalaise moo ci topp. Macha Allah, mais ci milieu boobu nga xamante ni aussi nekkoon nga ko, naka nga ko doon dundee, milieu mannequinat? Parce que nekk na milieu bu sensible, dégg naa.
Waa, sensible na, mais boo amee fulla ak fayda, xam li nga bëgg ak fi nga jëm, doo am benn problème. Dangay dem liggéey, ñu fay la sa cachet. Nga gis leneen loo xamante ni neexu la, nga wàcc ko fa dem rek. Loolu kese la.
Mais ndax ni dina yomb waajur bu bàyyi doomam bu jigéen mu nekk ci genre yu milieu yu mel noonu? Parce que léeg-léeg ñu gis loo xamante ne peut-être du leen neex ci milieu bi, ci yenn tenue yu ngeen di sol wala yeneen. Naka nga ko doon dundee yooyu ak sa famille?
Non, man au début sama papa moo bañoon nag. Mais sama yaay moo ma si doon jàppale, may làqatu di dem di defi mannequinat. Mu dem ba ci biir, sama papa xam ne lii laa bëgg, mu encouragé ma si, sama yaay, sama famille, ma dem, aw ma ci benn problème. Dama ko doon def, dem def li may def, ñibbisiwaat. Aw ma ci woon benn problème.
Amoo ci woon benn problème.
Au début nag sama papa bañoon na, des fois ñu woo la ay défilé ay Gambie, affaire yooyu noonu, mu ne ma xale nga, doo dem. Du ma la bàyyi nga jóge fii dem ba ay Gambie, mais bu amee fii défilé Sénégal, daf may bàyyi ma dem.
Naka nga dundee carrière boobu?
Carrière bu vite fait la, parce que mannequinat bi moom mooy loolu, xam nga Sénégal doxatul carrément. Instant bi boo xoolee série yi moo gën a dox mannequinat. Waaw, carrière bu gàtt la, vite fait. Man moom sama carrière guddul trop ci milieu bi.
Temps dégg naa ñu newoon ci mannequinat bi yëpp jamono ji ñoo toog ci série quoi, parce que Loolu dëgg la de.
Waaw. Waaw, parce que benn avantage la, parce que di nga miin nit yi, di nga miin caméra. Doo am yenn trac yi, problème yooyu noonu doo ko am par rapport ak koo xamante ne dafa ñëw rek dugg ci série. Xam nga booy seet mannequinat moo gën a jafe, parce que ñëpp toog ngay défilé sol talon, xam nga. Loolu ñeme la. Boo ñemewul doo ko def. Kon boo ñëwee ci série bi day neex, day jàll.
Boo doogoon toog, la plupart ñuy jël yenn kàddu yi di ko teg ñenn ñi nga xamante ne ay mannequin lañ. Récemment, mën nañ ne y a quelques années ci ginnaaw, déggoon nañ coow li nga xamante ne moo amoon ci biir mannequin yi. Loolu nga nekkoon ci milieu boobu daan ko dégg à chaque fois, jigéen ñi ñu si bëri seen der du ci set. Naka nga daan dundee loolu?
Ah, daf lay metti parce que da nga nekk ci milieu bi. Même boo deful dara, même boo ci amul benn problème, yow sa der du ci set. Parce que ñi la xam rek ñoo la mën a juger, mais ñi la xamul dañ naan ñoom ñëpp ñoo yem. Dafay metti ci xol moom. Te mannequinat du ñëpp ñoo bon. Ku nekk rek li la dugal ci milieu, yaa xam lu la fa dugal. Mais booy dem bay def benn liggéey, pour man danga ko war a def ak dignement, fierté, def ci loo xamante ni liggéey lay doon, ñu fay la sa xaalis nga dem. Leneen lu bon looy def nga defee ko feneen, mais bu ko def ci milieu bi nga xamante ni métier bi ñëpp dañ ko bokk. Yow mi ko deful dangay am lu la metti.
C'est vrai.
Parce que doo set. C'est vrai, doo set. Dañ naan mannequin yi rek la ñuy wax.
Mannequin yi rek la ñuy wax.
Mannequin yi rek la ñuy wax, duñu wax kii, duñu wax kaa. Mannequin yi ñoo def lii, mannequin yi ñoo def la, te fekk ni que du ñëpp ñoo ko def. Moo tax jar na tamit bu ñuy wax ñu tànn ñiy def tamit, ñu seet ñi nga xamante ne defuñu dara. Ñu bàyyi xel ci ñoom.
Ñu bàyyi xel ci ñoom, ndax it lu nit di def lu ñaaw, nit a ngi ci def ngir tedd ci jëmal dimbali ci boppam aussi ak ñi nga xamante ni ñoo di ay waajuram. Mais voyage yi nga xamante ni daan nga ko def, mosoo ci dund loo xamante ne peut-être xaw na la naqari, wala nga dund ci loo xamante ne aussi da nga naan tey su ma yeggee damay bàyyi?
Non. Non, non, mën naa wax benn bu ma si xaw a naqari mooy am na ku ma woon pour benn pub benn société fii bu mag. Mais dama dem si biir, mu jox ma rendez-vous bureau et tout. Ma dem toog, mu ni ma non, pour nga gagner pub bi foog nga def lii, comprendre nga.
Proposition, promotion canapé. Ok.
Dama bàyyi. Dem expliquer ko sama yaay, parce que sama yaay sama complice la woon. Ma ne ko kii de lii la ma wax ak lii ak lii, mu ni ma bàyyil. Kooku tey àdduna dem na ba moom mu soxlawaat ma ci leneen, contacté ma. Ba may contacté sax fàtte na, mais ba ma ko gisee dama ni kii moo ma proposé woon lii. Te maa ngi moom dem nañ ba instant bi liggéey nañ ci leneen. Mais bu ma nangu woon loolu, tey bu ma ko gisee damay rus, du ma siggi. Wala loolu noonu sax mu ma ko liggéeyal moment bi, dama koy perte. Mënoon na ni ah, kii de moom jaar naa jaar gëmul dara, xam nga. Mais tey loolu dimbali na ma. Ba li ma rejeté woon noonu, tey dem na ba wër ma ba gis ma ci famille sénégalaise, woowaat ma, contacté ma, jox ma beneen liggéey.
Jox la beneen liggéey. Mu doon loo xamante ne aussi bëri na loolu ci milieu bi, waaye ni nga koy bañee noonu la am ñeneen ñoo xamante ne ay jigéen lañ di leen siiw wala buzz da leen jaral ñu nangu jëf jooju nga xamante ne proposé na leen ko pour am li ñu bëgg. Loolu nag ko gisee?
Non, feeñ wala bëgg liggéey wala bëgg buzz tur jaru ko. Jigéen war na bañ loolu.
C'est vrai.
Nit ki looy dem bay liggéey rek na nekk loo xamante ne danga ko ñàkk jariñu, mais bu dee 100 francs biñ la si fay sax, xam nga ni lii yow danga ci sonn. Mais kaay def lii ma jox la lii, loolu amul sens.
Amul sens.
Nit ñi dañ ko war a bañ, surtout jigéen ñi, àdduna bi tollatul foofu. Voilà.
Surtout moment bi ñu toll nii, boo waxee ñu ne xale jigéen ñi gëmatuñu dara.
Voilà, loolu la ñuy wax, mais tamit loolu bu ñu généraliser en fait. Du ñëpp ñoo mel noonu. Milieu bi am na ñu fi nekk di liggéey dignement. Seen liggéey rek moo leen ñor. Xale jigéen ñi gëmatuñ dara. Fépp foo dem, muy ci milieu bi, muy yeneen milieu yépp, fépp foo dem di nga fa gis koo xamante ni gëmul dara.
C'est vrai.
Nañ bàyyi waa milieu bi. Ñun liggéey mooñ tax a jóg waa.
Macha Allah, maam Ali nee na nañu bàyyi waa milieu bi, ah, ndax it ñoom it liggéey moo leen tax a jóg, mënul woon ñàkk. Ñu dooree ci li nga xamante ne aussi moo di ci kàddu yooyu bu baax a baax a baax, ndax it saa su ne rek day baax nit ñi xam bu baax a baax a baax début ku ñuy bàyyi xel wala début ku ñuy suivre, te doon na début bu am solo. Léegi nag nga ñëw ci li nga xamante ne aussi mooy famille sénégalaise. Laataa may dugg ci famille sénégalaise tuuti rek ñu taxaw, naka nga jàngatee milieu bi jamono ji ci li nga xamante ne moo di tendance bi am ci série, naka nga ko jàngatee?
Tendance bi genre comme?
Série yi ñu ngi gis famille sénégalaise, gis Marodi, gis MM Pro, jamono ji yéen a ngi def biir bi série, macha Allah. Jamono ji Nga ni?
famille sénégalaise moo fi nekk. Famille sénégalaise moo fi nekk.
Dégg nga lool.
Ñun macha Allah. Famille sénégalaise la ñëpp di seetaan, moom la ñëpp bëgg. Parce que dañuy jouer li nga xamante ni dafa nekk ci biir kër yi. Parce que ñun heure bu ñu génnee di nga gis même bu dee 10 personnes, di nga gis deux wala trois personnes yu la ni ah, yow de li ngeen di jouer dama ko dund. Famille sénégalaise dafa neex. Li ngeen jouer démb man dund naa ko wala sama mbokk dund na ko. Indiw ñu leneen lu dul lifu Sénégal.
Indi woo leen leneen lu dul lifu Sénégal.
Waaw.
Macha Allah, comme que ràcc nga jëmale sa kanam, damay taxaw ak yow foofu nga ràcc noonu muy famille sénégalaise. Mu doon choix boo xamante ne jël ngeen ko jox ko askan wi, ñoom it ñu gën leen ko bëgg ci réalité yi nga xamante ne yéen a ngi leen koy indil ci biir kër yi. Naka ngeen koy dundee li nga xamante ne yéen a ngi koy teg ci kaw table bi, ku ci ne di sentir boppam ci li ngeen joué?
Fierté lay doon. Parce que nga joué dara nit ñi bëgg ko, apprécier ko, yombul. Série yi bari nañ, am na série yoo xamante ne kenn du ko seetaan.
C'est vrai.
Mais famille sénégalaise première saison, deuxième saison dafa ñëw mu gën a neex, nit ñi gën ko bëgg. Loolu daf lay encourager yow muy joué. Parce que da ngay xam ne nit yi ñu ngi leen di bàyyi xel.
C'est vrai.
Nit yi ñu ngi apprécier li ngeen di def. Daf ñuy yokk jom rek. Ak Contentement bu dañuy kontaan daal ci
Da ngeen di kontaan daal, macha Allah, ngeen di kontaan bu baax. Waaye aussi mu am loo xamante ne nag dinañ ci waxtaan ci, dañu koy wax jabar yu bëri problème la, ndax it yéen rek exemple ngeen ci.
Bu mënee gérer moom du problème bu bëri. Bu ko mënee gérer.
Waaw.
Du problème bu bëri. Boo amee tamit jabar joo xamante ni melu nu soxna Batoor. Lii du problème.
Ay Batoor, ay Batoor.
Waaw, ku mel ne Alima. Du nitu problème. Marietu noonu.
Noonu.
Fanta xaw a pànk moom day bañ.
Waaw, moom day guerre.
Mais Batoor moom boo ko amee sa kër moom da ngay am problème. Yàlla boo ko nopp.
Yàlla boo ko nopp, xam naa ne maar Dakar nopp.
Voilà.
Non, maar moom xam naa soxna butéel mu ko dugal saf na.
War nañu ko jox nag ñun. Soxna partager affaire yi.
Mu partager affaire yi. Mais aussi mu doon lu neex loo xamante ne aussi ba tey ci kër yi nit day am ay soxnaam, ñu gis gënalante bi nga xamante ne mooy am ci biir ay soxnaam ba mën a indi fitna ci biir ay soxnaam. Loolu lan ngeen ciy jàngale?
Loolu du lu normal. Parce que boo amee say jabar, danga leen war a yemale. Boo amee moyen sax séparer leen nga def ko. Parce que tey yaakaar naa Marlo bu dajewul woon ak ay jabaram, problème mën na ñàkk, mën na wàññeeku. Bien vrai que xam naa soxna du bàyyi bu ma dëkkoon ba ajak jag sax daf ñu fay fekk. Mais boo yoree ay jabar, danga leen di yemale. Boo leen yemalee rek problème du am. Mais bu amee kuy sentir ni que kii dafa teg sama wujju ci kaw. Xam nga jigéen dafa fiir. Jigéen bëggul bokk. Bien vrai que di nga nangu polygame. Mais au fond du la neex ndax kenn bëggul bokk sa jëkkër.
C'est vrai.
Voilà, dañu yemale jabar yi. Waa tolloole. Bu ko defee problème du am.
Bu ko defee problème du am, nañ yemale jabar yi tolloole. Mais aussi lan may faral di indi loolu souvent ci kër ba tax góor di xaw a jàng ci jabaram?
Waa toppatoo sa góor rek.
Kon soxna da leen daa ko toppatoo.
Waaw, dafa mel ne nag mooñ gën a gën a mën toppatoo.
Leer na nag kon.
Gën ñu jonge, xam nga. Soxna dafa bëri fem, tu vois. Léegi loolu yëpp dafay am parce que góor moom nee nañ xale la. Fu mu amee jàmm rek lay toog te soxna defanteem yëpp ci ñun la. Mais bu nekkee ak maar da koy toppatoo. Peut-être benn Alima amul temps, moom moo ngi liggéey, lijjantiwul lu bëri. Marietou mi ngi toog defar këram, xam nga, gérer famem. Kon soxna moo ëpp temps ci jëkkëram. Loolu tamit day tax sa jëkkër gën la jox bopp que ñeneen ñi. Loolu yëpp ay jàngale rek pour wan ni famille sénégalaise, wan leen que soo leen amee seen jëkkër, da leen ko toppatoo, di am temps am, di xool li mu bëgg ngeen koy def pour mën a gagner place bu important.
Pour mën a gagner place am. Kon yu bëri tey bu ko dee góor dee def, kon xëy na jigéen ki moo sax gan ci jëkkëram ba yu bëri am.
Waaw, dafay am. Dafay am. Des fois tamit góor ñi dañuy sikk.
Waaw, am problème, ñun yàgg nañ ko dégg.
Dañuy sikk, mais tamit jabar daal day toppatoo jëkkëram. Am sa temps wu jëkkër. Di def xool sa jëkkër lu mu bëgg nga di koy def, di ko si fekk si. Bu ko defee rek boole si say feem yaru, xam nga. Def say affaire rek mu jox la bopp.
Def say affaire mu jox la bopp. Waaw, xam naa ni soxna Batoor moom gagné na leen ci loolu noonu. Mais aussi rôle bi nga xamante ni yaa ngi ko ci joué, doon sa xaritu jëkkër, mu nekk sa gaan, mën naa ni yaag soxna Batoor du ngeen benn. Mais clan yi nga xamante ne moom ngeen def ci kër gi dafa nekk réalité boo xamante ne tamit mi ngi ci biir kër yi. Da ngay gis kër fii tey mag ak raq ànd ak njëkki fee, ñeneen ak ñeneen ànd ak njëkki, mu doon clan yoo xamante ne ñooy tas kër te duñ ci bàyyi xel.
Waaw, loolu dafay am. Parce que kër goo gis rek dina am ñoo xamante ne ñoo mën a composé. Ñii ñoo mën a ànd, ñii ñoo mën a waxtaan. Boo xoolee man ak Fanta ñoo gën a juboo. Parce que soxna moo ñëw sonal ñu. Léegi ñun dañuy def coalition pour mën ko xeex moom. Te loolu baaxul ci kër. Pour man kër ñëpp dañu war a booloo nekk benn. Parce que famille la ñu wax, li nekk ci biir kër gi ci kër gi rek la yam. Ñun ñëpp bu nekkee benn, muy famille sénégalaise, muy yeneen kër yi, comme ni ñuy dundee suñu àdduna. Ñun ñëpp dañu war a nekk benn, bañ a am ay clan, kii wax fii, jaxase fii, comme ni sagar di def, loolu baaxul ci kër. Voilà, loolu day tas kër.
Loolu day tas kër. Kon jabar daal boo sëy see waroo xool foo mën a far ci kër ak foo war
nga war a yemale ñëpp. Say njëkkee nga def leen comme sa jëkkër, respecté leen. Après nit yi ñooy jugé, dinañ ni ah, peut-être sa njëkkee moo sikk. Mais yow li la war yaa ngi koy def. Li la war sa diggante ak ñoom yaa ngi koy matal ba mat sëkk. Parce que nit ñi dofuñu, dinañ xool, dinañ xam ni que kii moo sikk. Parce que sa kër moom ki fa nekk di ko jaxase rek dinañ xam ne yow mi yaa ko def.
Batoor la mooy jaxase kat bi.
Batoor la ak sagar, sagar boo koy jàppale.
Jaaxal nañ ma jaar jooju, jaaxal nañ ma lool lool lool. Mais ba tey ci li nga xamante ne aussi moo di série bi, yéen a ngi jàngale sëy, yéen a ngi jàngale aussi li nga xamante ne mooy nit nan la war a toppatoowee borom këram ak jëkkëram. Mais su ngeen dee toog ak muñ.
Muñ, waaw.
Muñ bi ci ban sens?
Comme Marietou. Marietou dafa mën a muñ. Parce que wujjam def na ko lu nekk. Mais muñ moo ko fa bàyyi, te jigéen buy sëy da ngay muñ. Boo muñul rek du baax, da ngay dem. Te kenn ñaanu Yàlla toog di compter ay sëy, sëy naa fii, sëy naa fii. Foog nga muñ. Foog luñ daanu sa kaw rek Nga muñ ko. Sinon boo ko defu rek, doo toog fenn te sa sëy du neex. Te famille sénégalaise dañoo jàngale muñ bu baax. Bu baax a baax.
Dañoo jàngale muñ bu baax bu baax. Moom rôle am naka nga ko gisee, nekk aawo, jël ñëpp uuf tey uteeg ñenn ci ñi nga xamante ni tey ay aawo lañ, bu ñaareel dugg see wala ñette rek ñu xool nu ñu tojee kër gi? Naka ngeen gisee li nga xamante ne mooy doxalinu Mariétou ci série bi?
Doxalin bu am solo la am.
Te aussi message bu baax lay jàllale ci ñi nga xamante ne ñoo war a dund polygame.
Parce que loolu mooy aawo yaay. Aawo mooy yaay. Boo nekkee aaw, da nga war a uuf ñëpp. Sa jëkkër sax, yow sa doom la war a nekk.
C'est vrai.
Te Mariétou loolu lay doxal ci film bi. Doo gis mu déraper benn yoon. Bu maar naree fase ay jabaram sax, da leen di dëjaat toog. Te loolu du jigéen ñëpp ko mën. Tey am na jigéen yoo xamante ni buñ sañoon comme bateau, ñun ñëpp dañuy génn kër gi. Kon Mariétou leçon bu important lay def ci biir famille sénégalaise, te mu nekk royukaay. Jigéen ñëpp war si roy.
War cee roy.
Bu baax a baax. Parce que loolu mooy aawo.
Loolu mooy aawo. Su ngeen dee toog ak message yi ngeen di jàngale ci sëy yi pour ku ci ne mën cee toppatoo jëkkëram ak ay gorom ak këram, tourné di déggaat ñu naan artistes yi duñ ay sëykat, kàddu yooyu lu mu leen def?
Loolu ay wax la rek. Parce que ñun lu ñuy li ngay joué noonu, mën nga ko dund sa biir néegu sëy. Boo demee boo joué ni ka yow mën nga muñ lii, yow loolu war nga ko mën a def sa biir néegu sëy. Parce que du artistes yi kese, divorce fépp la am. Mais comme li may wax rek, nañ bàyyi artistes yi, ñoom artistes yi lañ sonal. Milieu bi moom dañ sonn. Lépp lu ñaaw rek dañ koy ñëw teg suñu der. Mais am na artistes yu fi nekk di sëy. Bu baax a baax. Nañ ñu bàyyi waaye ñun ay sëykat lañ de.
Ah, artistes yi génn di demaat moom dafa bëri lool de. Xam naa tamit nag problème bi lan la. Parce que dañuy xëy dégg tey alxeyri artiste, dans quelque temps ñu ngi xëy gisaat divorce. Moo tax yenn sénégalais yi di posé wu question yooyu naan artistes yi ay sëykat lañu.
Parce que ñoom ñoo siiw. Tey benn kenn ku nekk fii du artiste bu divorcé, kenn du ko xam.
C'est vrai.
Mais tey benn Alima bu sëyee divorcé, internet bi ñëpp dañ koy xam. Loolu kese la, li sa tur fi mu egg rek moo tax nit ñi di dégg, mais divorce fépp la am.
Ñu bëri dañuy naan succès bi, buzz bi, da ngeen toll niveau boo xamante ne pour góor maîtriser leen du yomb, moo tax seeni divorce di faral di bëri.
Non, loolu amul. Divorce, ku nekk rek yaa xam lan mooy sa motif de divorce. Peut-être artiste bi mën nga ko nax bu dugg ci sëy. Nga ni ko tey bu ma la takkee da ngay continuer sa liggéey. Nga dem ba si biir mun la arrêter, loolu doo ko nangu.
C'est vrai.
Nañ waxante dëgg. Moo tax lépp rek ci góor ñi ñooy, nañ ma baal, des fois dañuy wax loo xamante ne amul. Ba takk la, parce que gis nañ la ci télé bi, mën nañ la xemmeem sax takk la, affaire yooyu noonu, fekk bëgguñu la. Loolu sëy bi du dem. Bu góor ñi waxantee dëgg, artistes yi waxante dëgg, sëy bi dina dem. Mais bu fa fen amee rek, sëy bi day tas.
Sëy day tas. Problème bi, góor ñee mënatul yor jabar wala jigéen ñee mën nangootul sëy? Fan la problème bi nekk?
Est-ce que du góor ñi ñoo mënul yor jabar?
Est-ce que yéen a nangul sëy?
Ah, dañuy sëy de. Jigéen bu dem ba accepté ñu takk la, yow bëgg nga sëy. Mais góor ñi ñoo doy waar. Dañoo doy waar, waaw.
Dañoo doy waar.
Yéen da ngeen doy waar. Téewoo leen xale jigéen yi.
Est-ce que xale yi tamit ñoom it bëgg nañoo toog?
Si, bëgg nañ toog ci man li ma gis. Parce que man ñaanuma Yàlla tey dugg ci sëy génnaat ci. Yàlla rek mooy dogal, doo xam. Mais am na yenn sëy yoo xamante ni mën nga ci dugg, li nga ci doon xaar gisoo ko ci. Bu la neexee am nga droit nga génn.
Mais bu boobaa.
Mais boo nee artiste laa rek du ma dem parce que média bi su ma tasee dañu ma lii, nga toog di souffrir, loolu dara jaru ko.
Mais à chaque fois dañuy faral di dégg muñ c'est bien, dañu naan de jigéen da nga war a muñ ba mu jeex. Mais léegi ak ni divorce yi bëri, xale jigéen ñi moytuñ de, Alima.
Ah, mais tamit muñ daam fu mu yam. Am na loo xamante ni du lépp lañ mën a muñ.
Sëy 6 mois divorcé, loolu muñ am na.
Kenn ñaanu ko Yàlla.
Mais wala sëy un an divorcé, foofu anu muñ.
Non, kenn bëggu ko. Kenn bëggu ko.
Mais est-ce que xale jigéen yi ngi muñ aussi?
Ah, du xam nga li nekk ci biir sëy yi tamit, ñun egguñu foofu. Te ñun sëyaguñu, xamuñu lu nekk ci biir, moo tax doo ci mën a sori. Parce que ñi divorcé, peut-être ñoom am nañ raison bu tax ñu divorcé. Pour man dama ni muy góor muy jigéen, kenn ñaanu Yàlla sëy 2 mois, 3 mois tas. Parce que booy dugg ci mariage, yow da ngay ñaan Yàlla toog fa. Ndax booy dem bay sëy, di nga sëy ak ki nga bëgg.
C'est vrai.
Te ki nga bëgg dem bàyyi ko.
Neexul.
Neexul, metti na. Kon boo jugee ci sëy rek, dem sa yoon rek, parce que am na raison bu palpable bu la fa jëlee.
C'est vrai.
Bu mu nekk affaire de caaxaan, na nekk loo xamante ni foo ko wax ñu xam ne ah, lii kat jar na tas. Waaw, man pour man loolu mooy l'essentiel.
Ci dernier point bi nga xamante ne dinañ ci taxaw tuuti laataa ma ñëw si li nga xamante ne aussi moo di tàggatoo bi, mystique bi ne ci biir sëy jamono ci, Alima, xale jigéen ñi am nañ fit.
Di defante.
Waaw.
Di raxas.
Waaw, reyanteeg sa wujju ngir góor, naka ngeen jàngatee loolu ak ñi koy def, lan nga leen di wax?
Jaru ko, parce que bëgg dafa war a naturel.
Boo liggéeyee nit pour mu bëgg la, wala pour mu takk la, wala pour mu toog ci sëy, tôt ou tard bu liggéey bi dañee, sëy bi day tas. Loolu tamit bokk na ci motif de divorce yi.
C'est vrai.
Dalay bàyyi lépp naturel. Mu bëgg la te Yàlla tax, ngeen sëy te Yàlla tax. Mais mystique yorul dara. Nit ñi nag, comme sénégalais bëgg nañ mystique, gëm nañ ko, fonk nañ ko, mais mënu la may li nga bëgg à 100 %. Peut-être day benn instant la rek mu dox, mu jàpp. Mais après dafay dañ, bu dañee sëy bi day tas.
Après bu dañee sëy bi
Waaw, da ngay obligé di dàbbali rek comme ni Batoor di def.
Moom kay lu ñu wax boole ko ci, ndax lépp moo koy def. Xam naa ni boo yeggee dina la dóor ba nga bëgg dee.
Dina ma dóor, dina ma dóoraat.
Soxna Bator Jéggal ko, jéggal ko, parce que sénégalais moom xam naa ñu bëri dinañ tirer leçon bu baax a baax ci li nga xamante ne mi ngi koy jàngal sénégalais, ndax it lépp rek mën nañ ni jàngale ak partager sénégalais li nga xamante ni mi ngi ci biir kër yi, nit di ko dund, bëgg ku ko waxal wala mu gis ci boppam, ngeen ko koy wan. Te jàpp naa ni message bu am solo la ci askan wi nga xamante ne ñoo leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi projet yi, lan ngeen di wax sénégalais yi ak ci lu ngeen toll fu mu nekk nii?
Ah, ñoo ngi ci deuxième saison bi. Jeexagul. Bu ñu paree rapidement rek dinañ leen defal troisième saison bu doy waar, bu gën a neex deuxième saison bi.
Boobaa maar dem takkoo.
Ii, kon dañ koy rey, xalaatul lool sax.
Pardon?
Kaat yi rek doy na sëkk. Maar mi ngi nii mënul gérer quatre jabaram yi. Waaw, bu ci boole takkoo mbaaru.
aussi Aussi naka ngeen koy gisee? Parce que dañuy faral di critiquer góor ñu yor jabar ñu bëri. Ne góor am na ñu mënta gérer jabar yu bëri, parce que bu ñu ko amee rek problème du teggeeku seen kaw.
Dafa am. Parce que am na ñoo xamante ni comme genre maar moom xamul problème. Mais boo amee jabar yoo xamante ni tout le temps dañuy xuloo, di nga di xuloo, stress bi rek mën na la jàpp ba yow doo xam fooy taxaw. Moo tax lépp rek jigéen ñi la, nañ may jàmm seen jëkkër yi, dalal leen. Jéem a juboo seen biir. Boo nekkee ci mariage polygame, da ngeen war a nekk benn, jéem a juboo. Boo leen ko defee rek seen sëy dina neex. Mais bu amee defante, xëccoo fii, kii waru fi nekk, man kese maa fi war a nekk, problème day am. Parce que dañ la takk, takku ko. Dañ déggoo nekk benn rek.
Mais loolu dina yomb ay wujj yu juboo seen biir kër?
Non, yombul.
Comme ni nga mel ak Fanta.
Waaw, maak Fanta dañoo juboo boobu, macha Allah. Waaw, parce que dañoo am esprit partage rek. Ki amul esprit partage rek moo dul juboo.
Kon nag xale yi, mais d'accord nga polygame, góor war na am ñaar ba ñetti jabar ci yoon ak fi jamono toll?
Waaw, loolu l'islam moo ko santaane, mënuñu ci dara.
Li nga wax yegg na sa xol.
L'islam moo ko santaane, ñun mënuñu ci dara, mais man est-ce que mën naa ko? Est-ce que mën naa ko?
Mën na la.
Pour ay mariage polygame, deux jabar, trois, quatre yooyu.
Lu tax mënoo ko?
Je ne pense pas.
Ak ah, mais loolu nag foog ngeen jéem koo boole seen xol, ndax it wax dëgg fa Yàlla moom Ndax wax dëgg fa Yàlla 2023 bi moom gaa yi ngi koy xeex assemblée, góor gu ne da nga war a am ñaari jabar ba ñett.
dinaa ko mën. Ii, bàyyi noonu, bàyyi.
Naa loi boobu moom Sénégalais bëgg nañ Macky Sall signé ko.
Yéen li leen arrangé rek ngeen bëgg.
Ah, booba da ngeen fay bëri nag, foog ñu jàppale leen.
Ah non, mais benn rek. Benn rek baax na. Ah, man je préfère benn rek.
Am na man xaar, man moom amaguma, waaye lu ma Yàlla def ma jël.
Yow daa mel ni ñaar ngay jël de.
Lu Yàlla def ma jël, Yàlla baax na. Célibataire, mais lu Yàlla def ma jël.
Ñaar nga bëgg.
Yàlla baax na, mais xam naa ni waxtaan bi neex na loolu ci li nga xamante ne aussi ñu ngi ko doon indil internet yi ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz. Ñu dalaloon suñu sista Alima, seqoon ak moom waxtaan bu ama am solo. Waaye ci li nga xamante ne rek moom laay tëjee ak yow saa su ne, damay faral di ko def ak samay invité, muy témoignage ci say waajur. Lan nga ñu mën a wax ci say parents, ci li nga dund ak ñoom, loo xamante ne aussi tey bëgg nga ko partager ak sénégalais ci bànneex, bëgg nga ko partager sénégalais ci leneen loo xamante ne aussi, waaw, mooy loolu daal, say waajur, sa papa wala sa yaay, lan nga ñuy wax ci ñoom?
Xam naa damay wax ci sama yaay, parce que man moo ma yar. Moom laa xam. Yàlla def mu génn àdduna yaa 2 ans.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Li may def rek mooy di ko ñaanal suufu Tiwaawan sedd ci kawam.
Amiin, amiin.
Yàlla jégal ko, xare ko àjjana firdawsi.
Amiin, amiin.
Mu nekk yaay ju baax, yaay ju sonnoon ci ay njabootam. Tey bu ma amee lu ma metti mën ko partager ak sénégalais yi, mooy tey bu ma sañoon day toog, day fekke lii. Tey bu ma sañoon interview bi sax day toog nii di ma jox ay conseils, mais comme Yàlla dogalu ko, sant Yàlla rek. Waaw, mooy loolu.
Mooy loolu. Ci di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, ndax it kàddu yi nga fi wax kàddu yi am solo la. Mais ci li nga xamante ne dund nga ko ak moom, lan moo la ci gën a marqué?
Lu bari, chaque jour. Chaque jour nga xalaat ay souvenirs yoo xamante ni dalay manqué, en fait dalay manqué. Sama yaay moom, maa moom dund nañ ay souvenirs yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne mënuma toog sax di ko expliquer franchement. Di ñaanal sama papa, Depuis Louga. Di ko wax jóoba jubba, Yàlla na la Yàlla may gudd fan. Yow tamit nga fekke suñu njëriñ. Luñ ko mënulee defal suñu yaay ñun, Yàlla nañ la ko mën a defalee noonu, incha Allah.
Amiin. À chaque fois tey dañuy garal di gis yenn négligence yi nga xamante ne ñenn ci xale dañu koy sàggane seeni waajur. Tey yow mi nga xamante ne yaa ñàkk yaay, bu doon message booy passé rek ci ki nga xamante ne mi ngi ak yaayam ci kanamam tey, naka la war a jàppee yaayam ngir toppatoo ko?
Fonk suñu yaay, déggal ko, toppatoo ko, xool li mu bëgg ñu koy def. Parce que loolu yow mi am sa yaay instant bi doo ko xam. Mais ki ñàkk yaayam moo la ko mën a conseiller nga jëfee ko. Parce que dafa neex sa yaay génn àdduna nga ni oh sama yaay defaloon naa ko lii. Comme par exemple man tey salaire bi ñu may fay, su ma sañoon dama koy bokk ak sama yaay. Chaque mois bu ñu ma fayee moom laa njëkk a xalaat. Le fait que lekku ci 100 francs, ça me fait trop mal. Comprendre nga? Mais damay wax xale yi rek, ku ci sa yaay di dund na nga ko fonk bu baax a baax, jàpp ko, toppatoo ko, di daw si ay bànneexam, lu mu bëgg rek defal. Parce que bis bu la wanee ginnaaw ngay xam ni que toppatoo sa yaay am na solo bu baax.
Ndeysaan, métti.
Nañ fexe suñu yaay yi di ñu ñaanal en fait. Parce que man lu mu gàtt gàtt, lu mu ndaw ndaw, xale laa, demaguma fenn, mais sama yaay avant muy génn àdduna ñaanal na ma. Ñëpp témoigné ko, sama famille ñëpp. Ba am ñoo xamante ni tey ci lañ ma gën a jàppee, ci lañ ma gën a nawee.
Macha Allah.
Nañuy defal lool suñu yaay yi ñu ñuy ñaanal.
Nañu defal lool suñu yaay yi, ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax, aussi di ñaanal suñu maman boobu fa mu ne, Yàlla na ko gënal bu baax a baax a baax fi nga xamante ni moom la jógee. Muy kàddu yu am solo yi nga xamante ni doom fàttali nu ko si yaay, taxit lii rek la ñuy bëgg saa su ne suñu siqee ak nit waxtaan, ku ne mën a jàng ci li muy wax, jëriñu ci kàddu yi, kàddu yi ku ne mën a jëri loola. Alima, mbégte laay am tey bu baax a baax a baax jàkkaarloog yow. Ma bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi, ñu daal di tàggatoo.
Dernier kàddu bi damay wax sénégalais yi. Dama leen di remercier bu baax. Képp koo xamante ni bëgg na famille sénégalaise, bëgg Alima, ñoo ngi lay remercier, di leen wax ngeen gën a jàpp ndax lii ñëw mooy dàkk. Yéen ñun yéen lañ fi nekkal. Amuñu seen fay, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Di remercier nag sama mbokk yi. Waa Louga. Foog ma remercier leen bu baax parce que am na ñoo xamante ni sax avant xamoo leen. Mais famille sénégalaise tax na ñu xam ne ah diw mi sama mbokk la, dañuy wut sa numéro. Dañ lay woo ne la yow man maay doomu diw, man sa yaay lii, sa papa lii, comprendre nga, loolu dafa neex. Say mbokk yi nekk Louga di la woo naan la kaay ma paas la kii sa mbokk la, xamoo ko woon. Dama leen di remercier bu baax a baax a baax, di remercier sama papa mi nekk Louga, samay sœur, samay frère, sama famille ñëpp. Di ñaanal aussi sama papa bi nga xamante ni moo ma yar, muy Moustapha Mbodj, moom tamit dafa génn àdduna. Fi mu tëdd Yàlla na ko gënal.
Amiin, amiin, amiin.
Fi mu jógee. Di remercier ñëpp, maa ngi remercier ñëpp, sama mbokk yi, sama fans yi, ñi may jàppale, ñi may conseiller, ñi lay ñaanal. Xam nga dafa neex, doo am seen fay en fait. Boo koy wax sax yow sa xol bi dafay sedd.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp.
Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu. Mu remercier waa Louga, waaye man it ma remercier waa Kébémer, ndax xam naa sama baare tali bi doo romb.
Yow ñoo bokk dëkk.
Ñoo bokk yoon. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne aussi moo di waa Kébémer yëpp ak waa Louga. Nii lañu koy defee mbokk yi, saa su ne di am mbégte di dalal ay ndaanaan, séq ak ñoom ay jotaay, muy kàddu yu am solo nag. Tey nag ñu dalaloon sama sista Alima. Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo loolu mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.